Asalaamualeykum gars yi, nii naa leen daleen ak jàmm ci Sen Sport 221. Ki nga xamante ni mooy Mbaye Niang, l'international sénégalais, moom kay di xibaar yi dañoo biral ne kat fi mu ne ni jege na lool ngir signé ak club bii di FC Sion nekk ca Suisse. Voilà, mu nekk club boo xam ne nag ancien club bu Moussa Konaté la, nekkoon na fa ci jamono def fay jaloore. FC Sion googu day ñoo bëgg kii di Mbaye Niang. Am na yeneen club yu koy topp, waaye kay di xibaar li mu biral fi mu ne nii ñoom jege nañu lool ngir am déggoo seen diggante ak Bordeaux. Ñoom sax ñoo dal di confirmer xibaar bi. Kenn ci ñoom moo dal di xam ne ñoom jege nañu lool ngir déggoo ak Bordeaux ngir signé kii di Mbaye Niang, l'international sénégalais. Loolu nag bu dee sotti na, mooy doon li nga xam ne dina gàllankoor demuk Balotelli ci club bu Suisse boobule, ndax Balotelli kan ñu ngi doon séntu ne amaana dina signé foofule, waaye bu dee topp gi ñu koy topp ak li nga xamante ne moom la dégg nga kenn ci ñoom dal di biral ci ne ñu ngi jege nañ ñu am déggoo seen diggante ak Bordeaux. Bu dee loolu am na, amaana ki nga xamante ne mooy Balotelli moom dootul demati foofu la ci Sion, waaye Mbaye Niang mooy ki nga xam ne moom la ñuy signé te jege na, jege am na loolu ngir déggoo buñ sukkandikoo ci kayiti xibaar yi. Ki nga xamante ne mooy kii di dégg nga Bouna Sarr, nekk l'international sénégalais foofu la ca Bayern Munich, ci moom nag tàmbali na li nga xamante ne mooy entraînement collectif yi, gannaaw boo xamante ni kan moom dafa jóge ci blessure. Blessure yooyu nag nekk loo xam ne gàllankoor la woon ci moom ci li nga xamante ne mooy pré-saison yi sax mu dal di koy wuute. Temps yi nag gisoon nañu ko muy tàggatu, waaye nag dañ koo beroon muy entraîné. Fi mu ne nii nag xëy na kii di coach bi gis na ne daal kii moom pare na ngir delluwaat ci terrain bi, moo tax fi mu ne nii tàmbaliwaat na li nga xamante ne mooy entraînement collectif bu ñu sukkandikoo ci kayiti xibaar yi. Gannaaw loolu nag ba tey dañuy woy ci li nga xamante ne mooy transfert Real Madrid. Kii di xibaar dañoo biral ne jamono bi jege nañu lool ngir am déggoo seen digganteeg Bayer Leverkusen ci benn attaquant bi nga xamante ne ñu ngi koy tuddee Iker Bravo. Iker Bravo, voilà, kii di xibaar yi ñu ngi biral ne Real dañoo bëgg ñi di Leverkusen daal di leen koy abal, abal goo xam ne nag day ànd ak option d'achat. Ñu ngi liggéey ci loolu, waxtaan bi sori na lool bu ñu sukkandikoo ci kayiti xibaar yi. Yaakaar naa ne lii dina nekk loo xam ne dina dalal xelu ñenn ñi, ndax kat Real bu ñuy xool fi mu ne nii daanaka benn attaquant de pointe la ñu am, mooy Karim Benzema, ndax nee nañu Mariano day dem, donte ne moom dégg nga jëlagul décision bi dëgg-dëgg, ndax club bi mu bëgg a dem ak salaire bi muy xaar amagu ko. Waaye Real, kii di xibaar yi biral nañu ne ki nga xamante ne mooy Iker Bravo bi la dee ñu ngi waxtaan ak kii di Leverkusen, te it waxtaan bi sori na lool ngir ñu dal di leen koy abal. Willian bi nekk ancien joueur Chelsea Football Club ak sax Arsenal, moom nag kayiti xibaar dañoo biral ne day dellusiwaat foofu la ca English Premier League bi. Kayiti xibaar yi ñu ngi biral ne gannaaw boo xamante ni kat mu ngi woon foofu la ca Brésil diggante daaw ak ren, wala mu dese woon sax benn at ci clubam boobu nga xam ne fa la nekkoon. Voilà, moom nag day dagg li nga xamante ne mooy contrat ba, su ko defee day ñëw fekk ji ñii di waa Fulham. Kon kii di Willian, Fulham lay ñëw signé ci English Premier League bi. Mu nekk loo xam ne yaakaar naa ne xibaar bu am solo lay doon, ndax kii nekk na koo xam ne xereñ na, yàgg na def jaloore. Voilà, te ñu bari ba yàkkamte woon nañu koo gisaat. Ku ne xam na ne championnat Brésil moom boo fa nekkee daanaka ñu bari dootuñ la gis wala ñu dégg sax sa xibaar. Kon nag bu dellu siwaatee ci championnat bi ak Fulham dina nekk loo xam ne dina am solo lool, te am na expérience, war na leen mën a dimbale ba ñu war a mën a des ci championnat bi. Ki nga xamante ni nag mooy Marcus Rashford, nekk joueur Manchester United, fi mu ne nii ñii di Paris Saint-Germain ñu ngi ci waxtaan seen diggante ak United ngir signé kii di Marcus Rashford. L'équipe moo dal di indi li nga xamante ne mooy xibaar bi. Voilà, tas na lool. L'équipe nag kayiti xibaar la bu mag, te it kayiti xibaar yi biral nañu ne li nga xamante ne mooy waxtaan bi fi mu ne nii mu ngi avancé bu baax diggante Manchester United ak ki nga xamante ni mooy Paris Saint-Germain ci transferu kii di Marcus Rashford. Mauro Icardi mooy ki nga xam ne jàpp nañu ne moom dina génn club boobule di PSG, parce que ñi nga xamante ni nag ñoo di waa Paris Saint-Germain soxlaatuñu ko, wala boog buñ sukkandikoo ci kàddu yi nga xam ne Christophe Galtier yëkkati na ko te ñu jàng ko ci kayiti xibaar yi, mooy ne ñoom fi mu ne nii solution la ñuy wut ngir xool naka la ñuy def ba daal di dégg nga maam kii di Icardi daal di dem. Voilà, ñoom fi mu ne nii waxi demam la ñuy wax. Kon nag comme noonu la demee, Icardi yaakaar naa ne génnam foofu la mooy gën a jege fi mu ne nii que des fa, ci jamono yoo xam ne ñoom ñu ngi wër kii di Marcus Rashford. Kon Icardi xëñ na li ñu bëgg bu dee am na moom day dem, su ko defee ñu daal di signé kii di Marcus Rashford comme ni ko kii di xibaar yi birale. Kii di Elliott moom day prolongé ak ñii di Liverpool, yokku na li nga xamante ne mooy contrat bi 5 at ci suñu kanam bu 2027. Voilà, moom kii nga xamante ne mooy Elliott bi nga xam ne xale la bu xarañ, mën a football lool. Ñu gis na daaw nag moom ay blessure nekkoon na loo xam ne gàllankooroon na ko, donte ne saison bi bi ñuy door ni ki daaw moom titulaire la woon, doon jouer ci match yi, waaye daal gaañu gaañu bu mu amoon moo jeexaloon saison moom kii di Elliott. Fi mu ne nii kii di xibaar yi biral nañu ne day dellu prolongé, comme day des foofule ci Liverpool ba 2027. Kii di Antonio Conte nekk coach bu Tottenham, moom kii di xibaar dañoo biral ne kat moom entraîneur la boo xam ne dafa am joueur yoo xam ne ba li fii ñuy waxee moom daf leen ber, boolewu leen ci plan, duñu Entraîné sax ak groupe am, daf leen dal di ber complètement. Bokk na ci ku ci mel ne Ndombele, kii di Giovanni Lo Celso bi nga xam ne moom ñii di Villarreal ñoo ngi koy topp sax, ak kii di Harry Winks ak Sergio Reguilon bi nga xam ne ni ki daaw ngan di saison la def. Ñi ne ñëpp daf leen ber ba da ñoom entraîné tuñ sax ak li nga xamante ni mooy groupe bi nga xamante ni moom lay liggéey, moom kii di Antonio Conte. Ñi ñëpp daf leen ber, boolewu leen ci équipe am. Voilà, buñ sukkandikoo ci kayit di xibaar, mu nekk nag lu daw yaram, ndax ñi ñëpp bu ñuy xool fii ay joueurs yu am talent fa nekk, waaye nag xëy na moom gisul leen ci li nga xamante ni moom lay liggéey wala boog soxlawu leen. Looloo tax fi mu ne nii ber nañu leen. Ñenn ñi am na club yu leen di topp, ku ci mel ne Lo Celso ak Ndombele. Sergio Reguilon moom dégguñu ko fenn, donte ne xale la bu xarañ te mën a football. Voilà, loolu daal mooy li nga xam ne kayiti xibaar daal dinañ koy bir. Continuer leen di suivre Sen Sport 221, the best sport news channel.